Salaamaaleykum, man la Massamba Touré, garage Xaar Yàlla, Kër Massar, taxi banlieue. Ñoo ngi fii ci Kër Massar nag quoi. Lii nag mooy njëkk yi dañuy laaj suñu war suñ ci feebar bi ak yan jafe-jafe lañ ci am. Am nañ ci ay jafe-jafe nag parce que suñ nombre bi ñu wàññi teewul métti na ci ñun, mais dañ koy respecté ndax suñu affaire de sécurité la. Suñu économie doxatul fi mu ne nii parce que da ngay liggéey ba ngoon jot, boo ñëwee gasoil doo dese sax 3000 yu mat. Loolu mooy problème bi fi mu ne. Kuñ ci mën a dimbali ñu jël. Quota yi ñuy waxat ci réew mi di ko jox transporteur yi, buñ ci mën a jox ñun ñi ñu dimbaloo ko ndax soxla nañ ko. Buñ ci amee kun jàppale di leen jël, ndax fi mu ne nii gis ngeen ko ni garage baa ngi fees dell ak oto, mais dara. Da nga fa ñëw midi, da nga fa ñëw 7 heures du matin ba heure yi ñaari jàpp nga fa yëpp. Yàlla baax na, ci biir dëkk bi rek la ñuy daw. Marché bi ñu doon jëfandikoo tëj nañ ko. Fi mu ne oto yi mi ngi noonu, am nañu su bari sax dañoo delloo seen oto, ñoom toog ci garage bi di jëm a lijjanti ci garage bi. Mais fi mu ne nii dëkk métti na trop trop. Li ñu ñaan nag mooy feebar yàlla na ko fa yàlla jëlee, ku mu dalit yàlla na la yàlla wéral ci barke Seydina Mohamed ya Rasulullah. Jërëjëf.
Yaa ngi gis garage bi li fi nekk nii. Damay dindi masque bi nag, waaw, ndax ma mën a wax bu baax a baax a baax a baax. Gis nga ñun li ñuy dund fii, dara amu fi depuis coronavirus bi ba léegi. Ñoo ngi nii, dañu Macky Sall dimbali laay war a sulihi jàppale ñu ba comme que masque yi bari nañ fi kay, nañ bàyyi nit ñi ñu doxi seen soxla, mën a dijjanti seen code. Fi mu toll nii dëkk bi yëpp a métti, lépp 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 a métti. Ñun ñu ngi nii toog fii, ay chauffeur yi fi toog ñëpp ay chauffeur dañ jël leen, boo leen mënoon a jël léegi nga jël leen. Lekkuñu naanuñu, seen njaboot yi lekkuñu naanuñu, sonn nañ ba fa jàll, sonn nañ daal ba fi coono yem. Waaw, suñu si mën a dimbal te yàlla tax moom dinañ jël bu baax a baax a baax. Fii da ngay xëy toute la journée, trois aller retour ci passe boo xam ne 30 dërëm ngay encaissé, 200 francs ngay encaissé. Xoolal marché bi, xoolal oto chauffeur kii, oto bagage yi, xoolal fii ñëpp a gaare, kenn demul, kenn yorul dara. Man mii di wax nii, barki démb trois aller retour laa fi xëyee kaas ba, xam nga ñaar laa am 3600, dem ñëwee ak moom sama kër, war a jënd gasoil, war a joxe dépasse. Xam nga loolu tamit dafa métti, ah, loolu lépp métti na dëgg yàlla sunu borom instant yi toon yi daal. Waaw, ceeb beeg ndimbali moom gisuñ ju dara, dégg-dégg rek lañ ci am. Man Kër Massar laa dëkk, maa ngi dëkk Grand bi ni ca Kër Moussa, ca koñ Moussa la maire, maa moom bokk koñ, waaye gisuñu, yëguñu, tinuñu, santiruñ dara lu dul ak coono bu duñ coono ñuy bëgg a rey. Wasalaam.